Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, ni ñu ko baaxe woon a def ak yéen, di leen andil lenn ci xisay yonante yi, ngir di am yéene yi mbokkum jullit mu ne mën cee jariñu, rawatina ñi mënta yër làkku arab ak képp ku ko mën a yër te sab yër te sa jot mayu la yër gi. Ñu andi xissa yi ngir bëgg nit ñi mën cee jariñu. Ñi ngi tàmbale woon ci xissatu Yusuf alayhi salaam, teg ci xissatu Suleymaan ibn Daawud, teg ci xissatu Ayub. Tey jii nu am yéene andi leen xissatu Muusa alayhi salaatu wasalaam. Sunu Borom tabaaraka wa taala wax na ci Alquran ni: waskuru fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabia. Muy Muusa ibnu Imran ibnu Yashur ibnu Qaahis ibnu Laaw bun Yaqub alayhi salaam. Boroom xam-xam yi wax nañu ni Yaqub bi muy am Laaw boobu mi ngi am 89 at. Laaw moom mi nag moo denc Naabita bintu Mawa bintu Yasjub, am ci ku ñuy wax Xarsoon. Xarsoon moom yi am ci ku ñuy wax Xarsoon ak Marda ak Xaahis. Xaahis moom yi nag ginnaaw bu mu amee 46 at la denc Faahi bintu Mubin bun Tanwil ibnu Ilyas, am ci ku ñuy wax Yasxur bun Xaahis. Yasxur moom yi denc ku ñuy wax Sumayt bintu Yataadim bun Zakariya bun Bishaan bun Ibrahim, am ci Imran. Booba am na 60 at. Wax nañu ne Yasxur amoon na 147 at ci jamono boobu. Imran bun Yasxur moom yi bun Najib denc doomi Shamawil bun Zaka bun Baskiya bun Bashaan bun Ibrahim, am ci Haruna ak Musa. Woote nañ ci seen turu ndey ñoom ñaar. Ibnu Isxaqa wax na ni Najib la tudd, am ñu ne Naajiya la tudd, am ñu ne Yoxaabil la tudd, mooy li siiw. Imran amoon na 137 at, waaye bi muy am Muusa mi ngi toll ci 70 at. Boroom xam-xam histoire yi wax nañ ni bi Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yuusuf faatoo, te Rayyaan ibnul Walid moom yi moo dénkoon Yuusuf magasin suuf yi mu daan magasin yi mu daan joxe ab dund jamono boobu, te mu joon jëbbale ci ñaari loxo Yuusuf. Wax nañu bi mu faatoo ku ñuy wax Xaaboos bun Musaab moo fi toog, waaye Yuusuf woo ko ci diine mu bañ, doon ku dëng, doon ko gudd fan, ba ci biiru nguuram ci la Yuusuf faatoo alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bu mu faatoo moom Xaaboos moom yi, mbokk mu ñuy wax Abul Abbas ibnul Walid bun Musab bun Rayyaan toog. Waaye moo yées Xaaboos, gën koo kàccoore, Ak nguuram yàgg lool moom itam. Banu Israil ginnaaw bu Yusuf faatoo ñuy dund ci lool yi. Waaye nag dund ci biir nguur gu tar googu, waaye teewul rek ñuy dund ci desiiti diine Ibrahim ji leen Yusuf bàyyi loon. Dana ci loolu yi lañ wéy ñoom bani Israil ba Firawna mi Yàlla yónni woon Muusa ñëw. Firawna mi Yàlla yónni woon Muusa mi ngi tudd Ramsis II, Ramsis Assaani. Waaye Firawna moomu dikk yéesati mbooleem Firawna bu ko jiitu woon. Xam ngeen ni Firawna aw tur la wow képp ku doon buuru Misra rek Firawna lañ lay wooye. Dafa doon aw dàkkental ci ñi yilif Misra. Firawna moom nag menn mësu koo yées ci Firawna yi fi jaaroon. Kenn gënu ko rëy ay wax, kenn gënu ko aw ab xol, gën leen a gudd fan lool, ñaaw lool politique bu mu daan doxale digganteem ak bani Israil, ndax daf leen daan mbugal, di leen jaamuloo, def leen ay surga, xeetale leen ci xeeti liggéey yi muy liggéey, xeet wuy tabax, wii xeet di bay, wii xeet méngoo jëf yu salte yi muy raxas ay dus ak yu demee. Ñi yelloo wut xeeti liggéey yooyu yépp nag am galak bu mu leen di laaj, te mooy lempo. Ni ko Yàlla waxe ci Alquran ni: yasumuunakum suu al azab yuzabbixuuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum. Muy jamono bu ne ñu ngi leen di teg mbugal mu ñaaw, di rey seen doom yu jigéen, di rey seen doom yu góor, di fi bàyyi doom yu jigéen yi. Firawna moom nag mi ngi dencoon jigéen ji ñuy wax Asiya bintu Musahim radiyallahu anha, mu bokk ci tànnee fi jigéen ñi. Asiya bintu Musahim moom yi moo doon sëtaatu Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yusuf te jëbbal woon. Mu xaatil nee na ahlu Misra ñett ñi rek ñoo ci mas a jëbbalu, muy Asiya ak Hasqil ak Maryama bintu Tamusa. Maryam bintu Tamusa nag moo tegtale woon bàmmeelu Yusuf alayhi salaam ci jamono bi ñu réere. Jamono bi bani Israil bëggee génn far réer, bañ amee jaaxle, Muusa dafa dajale boroom xam-xam yépp laaj leen. Nee na ñu ne ko Yusuf alayhi salaam dafa daalante woon ak waa Filistin, ni leen saa bu ngeen demee bay génn, da ngeen ma génne waale suufas Misra, yóbbu ma ci suufas Filistin. Kon jort nañ ni réer gi ñu réer loolu moo nu ko teg. Muusa bi muy wër di gëstu ku ko xam ba as tox na xam le ni xam naa ko. Muusa ni ko nañ dem goon ma ko, mu ni ko oo ma kàttanug dem, xanaa danga may tungoom. Muusa tungoom ko, ñu dem ba ci dexug Niil. Bañ demee ba ci dexug Niil, mu wax ni fii la nekk, da ngay ñaan Yàlla ndox mi randu. Bi Muusa ñaanee Yàlla ba ndox mi randu, jigéen ji dox ba agsi taxaw ni fii lañ dencoon Yusuf. Bañ ko gasee fekk fa kees ga, ñu yanu ko yóbbaale. Kooku mooy Mariyamu bintu Tamusa. Firawna wax nañ ni dafa gudd fan lool ci ñoom. Am nañu ni sax amoon na 400 at. Lépp rek ñuy dund dund bu metti boobu ñoom bani Israël. Bi Yàlla demee ba bëgg a wuññi njàqare ci bani Israël, la yebal Musa alayhi salaam. Te su di nettali ci juddug Musa, wax na ne Firawna dafa gént lu mel ni safara wu jóge Baytul Maqdis ñëw daj néegi Misra kapp, lakk ko, lakkaale mboolem Xibt yi muy waa Misra, bàyyi fi bani Israil. Firawna woo mboolem njabarkat yi ak tanikat yi ak firikat yi gént yi ak boroom xam-xami biddiw yi, laaj leen géntam googi. Ñu ni ko dafa am xale bu war a judd ci bani Israil, bopp bu juddoo mooy nangu sa nguur gi ci yow, moo lay not, te dana la génnee yaak sa waa kër ci sa suuf si, te sa diine ji dana ko soppi. Te jamono ji muy ñëw jege na, soreetu. Jamono ji mu war a juddu yegsi na.
Biñ ko waxee loolu, Firawna daal di digle ni kon bépp xale bu góor bu juddooti ci Bani Israil, waa Bani Israil nañu ko rey. Daal di boole jigéen ñi daan doon ñépp, daal di leen di digal ñuy wër di bind mboolem ñu toll ay diggante ak ñi toll ci seen weer, di wax ni ko ci toll ci ab weeram rek na ngeen dem seet ko, bu dee góor ngeen wane ni jur, ngeen wane ni diw jur na góor. Léegi jigéen ñi di liggéey liggéey boobu yi, ku judd bu dee góor ñu wax reykat yi ne leen kii góor la jur, ñu daal di koy rey ca saase, bu dee jigéen ñu bàyyi ko. Danañu wéy ci loolu yi, di ci wéy, di ci wéy ba mu am diir bu yàgg. Nee na waa Misra dajaloo ni Firawna: liggéey yii nu Bani Israil daan liggéeyal kat mi ngi bëgg a agsi ci suñ kaw, ndax xale bu góor bu dëgër bu bokk ci Bani Israil amatul, te seeni màggat ñi ngi faatu. Nee na Firawna ne leen kon nañuy def bu ñu reyee am at, jëndal am at, ndax ñu leen di liggéeyal man cee juddoo. Wax nañu ni Haaruna mi ngi judd ci at mi ñuy jëndal di ci ñàkk rey. Muusaa nag judd ci atum rey mi. Bi Muusaa juddoo ci atum rey mi nag, yaayam tàmbali ko nàmpal, xelam dalu ci ngir xam na ne buñ ko gisee dinañ ko rey. Yàlla wax yu ko ni ko nàmpal ko, boo ko ragalee nàmpal nanga ko tàbbal ci géej gi, daañu ko delloosi ci yow, bul ci ragal bul tiit, des na ko delloosi ci yow boole ko ci yonente yi. Ne Yàlla te wax yo loolu yaayam tàbbal ci am xelam, mu daldi wut lu mel ni ak kees, liggéey lu benn kees daf ko dénk, daldi wut lum nooyale biir ba, dal ciy teral Muusa. Ki ñuy wax Muqaatil nee na kees googi Xasqiil mi muminu aali Firawna moo ko liggéeyal. Nee na bi ko liggéeyee, ndey Muusa dal di fab Muusa dugal ko ci biir, dal di koy sànni ci dexuk Niil. Nee na ndox mi wéy ak Muusa, duus yi di ko sànnente ba dugal ko ci diggante ay garab yu nekkoon ci kër Firawna. Xam ngeen ni Firawna pale bi mu dëkkoon mi ngi tiimoon dexuk Niil. Garab yi moo ko tàbbal nag ab dajewukaay la, maanaam ay garab la yoo xam ni jëbëri Firawna fi lañ daan daje di fa sangoo ak di fa fóote. Turu Muusa loolu moo ko andi. Wax nañ ni Muusa mu li muy tekki mooy ndox, Sha di tekki ay garab ci làkku waa Misra ci jamono boobu. Fekk gi ñu ko fekk ci diggante ndox mi ak garab yi nag moo tax ñu di ko wooye Muusa. Jëbëri Firawna yooyu bi ñu ko gisee dañoo jàpp ne alal nekk ci kees gi, ñu jël ko, waaye noonu lañ ko yanoo rek yóbbu ci Asiya mi doonoon soxna si Firawna. Yóbbu ci Asiya, ñu ubbi kees gi fekk muy xale bu góor bu rafet. Asiya am ci moom ak cofeel lool, ne Alxuraan waxe ne wa alxaytu alayka mahabbatan minni, muy Yàlla daf ko defal ak cofeel gu jóge ci moom, defal ko ak cofeel ci xoli nit ñi ba ku jàkkaarloog moom rek daf koy daal di sopp. Wax na ni biñ ko génnee ci kees gi, doomu Firawna bu jigéen bi mu ñëwee laal ko, lor yi doon génne ci gémmiñu Muusaa, bi mu ko laalee siti si nekkoon ci moom dafa dal di wér. Mu dal di fab Muusaa tàpp ko ci ab dënnam, foon ko. Way bew yi bokkoon ci niti Firawna dal di wax ne kii di jot nañ ni mooy ki ñu wax ni dafa war a judd ci Bani Israil nga doon ko moytu.
Ndax li tax ñu sànni ko ci géej gi, rey ko mbaa nga sàkk ci pexe. Nee na bi ko Firawna bëggee rey, Asiya ñaan ko ko. Bi mu ko ko ñaanee ni koy sëy nañ lu yàgg amuñ doom, kon nag bu leen ko rey. Laa taqtuluuhu asaa an yanfa'anaa aw nattaxidahu waladan. Bu leen ko rey ndax mën na noo jariñ mbaa ñu jàppee ko doom. Bi mu ko ñaanee Firawna, Firawna may ko ko. Mooy ki ko tudde Muusa. Ndax Muusa loolu lay tekki mooy ndox ak i garab. Bi ko ko Firawna mayee la ko tudde tur yi moom Asiya. Yaay Muusa nag dal di wax magi Muusa ju jigéen ni ko xeñ ko. Magi Muusa jooju mi ngi tuddoon Maryama. Ko siihi mooy na nga topp jeex itam di ko xeñ ndànk par ndànk, tey déglu ba xam loo ciy dégg, ndax mi ngi dund wala dàbbay géej gi alag nañu ko, lekk nañu ko. Waaye mu mel ni dafa daalu Yàlla ba mu ko daaloon, muy innaa raadduuhu ilayki. Nee na xale bu jigéen bi topp ko di ko xeñ ndànk par ndànk, te yëguñ ni kii moom lay topp, ndax ma nga nekk fu sori. Mooy fa basurat bihi an junubin wa hum laa yash'uruun, mooy mu di ko gis fu sori te yëguñ ni mbokkam la, xamuñ ko. Asiya bi mu jotee ci xale boobu dal bëgg ko ko nàmpal, muy yeble nañ ko waral jëpp jigéen ju am soow ngir mu nàmpalal ko Muusa. Waaye jigéen ju ñëw bëgg koo nàmpal rek, bu ko jëlee Muusa nangu nàmp ci wenn jigéen jooju. Ba Asiya dem ba am ci tiitaange xol. Loolu mooy li Alxuraan doon wa xarramna alayhi al-maraadia min xablu, mooy dañoo araamaloon ci moom nàmp. Ñu demee ba tiit ci ngir nanguwul kenn. Magam jigéen jooju ni leen ndax dana leen tegtal waa kër goo xam ne dinañ leen ko yaral te danañ ko laabire. Nee na bi mu waxee kàddu googu, ay daw yi dal di koy jàpp na bu ndaxataal da ko sonal, ne ko lu la xamal ni ñooña danañ ko laabire, yow mën naa am ngóor si da ko xam, danga xam kan moo ko jur. Mun dama leen a xam, xam ne danañ ko laabire, am ci moom ak tayal ngir xeymam teef ñi am ci amub cër fii ci kër gi. Bëgg gu ñuy bëgg amub cër fii ci seen kër gi, muy këru góor gi, mooy tax wóor na man rek seen kem kàttan danañ ko ci def. Bi mu waxee loolu, ñu daal di koy bàyyi, mu dem ci yaayam wax ko xibaar bi. Bi yaay ñëwee, bi mu koy aw yaanam rek, Muusaa sax ko daal ci nangoo nàmp. Nee na ñu daal daw dem ci Asiya ni ko nangu naa nàmp, wutal nañ la ko mën a nàmpal sa doom. Nee na bi moom Asiya ba xool ba gis ne mi ngi nàmp, daal di wax yaayam ni ko da ngay sax fii fi man di ko nal di nàmpal sama doom ji, ndax mësum nii ma ko bëggee, mësuma ne bëggee dara mukk ci àdduna. Nee na ndey ji ne ko loolu de dana dis ci man toog fii di ko nàmpal, bàyyi sama sëy ak sama njaboot ca kër ga ñuy sànku, waaye bu ma ko mënoon jox ma yóbbu ko ci kër ga de, kon ci laa koy gën a mën a yare, gën koo mën a nàmpal ba ni nga ko bëggee danga ko ni amee. Nee na Asiya may ko lool yi. Bi mu ko mayee mu delloo këram nag, wax nañu ni loolu yi mooy dël bi ko Yàlla dëloon ni fa mooy innaa raadduuhu ilayki. Moom la Yàlla wax ne faradadnaahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan wa li ta'lama anna wa'dallahi haqq. Nee na yaayam bi mu ko yóbboo ba këram tuuti rek mu leeral ni sama dooma biral li nekk ci moom, waaye Yàlla musal ko ci wax gi. Loolu moom kaadat la tubdi bihi lawla an rabatna ala qalbiha li takuna min al muminin. Mooy tuuti rek mu feeñal li ne ci moom bu ñu dëgëru kutoon ab xol.
Nee na Yàlla.